Defandoo lépp. Dama koy nettali sax naan ko man ba léegi nii buñ songee ma daanaat la. Pour te dire, man du ma nit koo xamante ne na ma meloon daaw rek laa mel ba léegi. Problème bi ba mu amee ba léegi, man maa wataay te xam naa ne amul. Wax naa ko papa maintes fois, suñu groupe famille bi aussi wax naa ko ci, mu mere ma ci. Te départ ba mu jógee Gambie di ñëw, man maa génnee sama xaalis envoyé ko ko mu ñëw.
Papam.
Waaw, bon, xam nga problème bi bi mu amee tak premier jour, deuxième jour, bu ñu ko déggee ci journal, man xaw ma woon ne suñu doom bi la exactement. Mais bi ma defee ak gëstu, dem naa ba woo Alassane Tali kan, ma ne ko yow kan moo leen kan li ma ci def du ma leen ko expliquer fii. Woo naa ko ne ko kan moo leen jël pour avocat doomu jàmbur, nan nga koy plaider te yow yëgoo ko ay waajuram. Woo naa met, wax naa ko même chose. Lu bëri def naa ko ci loo xamante ne du ma ko wax, mais buñ toogee lépp nañ leen expliquer. Ma woo grand bi ne ko lii génn ci, waaw, lii génn ci, waxal ak boy bi, bu fekkee li muy wax amul, demal nga woo ko. Parce que avant loolu daf ma daan woo pour ay extrait. Un mois avant affaire bi di am, dama ko doon wutal ay extrait fii nii, parce que fii la juddoo, man maa ko gën.
Dëgg la, dëgg la.
Saa yu soxlaa extrait, man maa koy renouveler extrait bi, envoyé ko ko. Mais bi affaire bi amee, man mënatuma ko jot téléphone. Ci laa woo paa bi ne ko nangam, ñu organiser ba papaam dem toog ak moom. Ma ne ko demal nga ne ko bu fekkee li muy wax dëgg la, nañ xool nuñ ko doxee ci jàmm, parce que nit ki kilifa la, te muy yow muy man, kenn ku nekk def nga loo xamante ne tey buñ ko génnee woon ci biti nga dee. Kon même bu dee dëgg la sax, nañ ko suturaal, ñu xool nan lañ koy doxee. Bu fekkee du dëgg, na ci teel a génn. Bi papaam demee ñëw ne ma ah, waxtaan naa ak moom, mais nee na ma moom xam na Sonko. Ma ne ko waxuma la ndax xam na ko wala xamu ko, dama ne ndax dëgg la wala du dëgg. Ñaar yëpp bu ci am nañ ko arrangé. Affaire bi di dem di gën a law, di gën a law, chaque fois lii laa doon dox. Bu ñu yegsee fii nag di ko ñaan, ma koy ñaan pour ñu fay daay bi, ba moom mu nangul ma loolu, woo doom ji ne ko sa papa Lamine nee na lii dafa bëgg mu jeex. Famille bi yëpp waxtaan nañ, nee na na jeex. Mu ne comme d'accord na ne dina jeex ndax ay waajuram lañ. Jour boobu, ngoon boobu la génnaat. Ma woo papaam ne ko woo ko nga ne ko Lamine nee na li nga def waroo ko def, na ma woo directement.
Dina déclaration.
Mooy après procès bi quoi, jour ngoon bi ci la defee déclaration. Ma ne ko wax ko ne mu woo ma, parce que li ngay wax ak moom doyuma, na ma woo, donte sama kilifa nga, na ma woo. Mais après li ñu wax ak moom, li ma wax ak moom, xam naa ne tey mun naa ci engagé wu ak papaam, li ñu wax mun naa ci engagé wu léegi nii pour ñu xool lan la ñuy dox. Mais tey imaginer suñ toogee Alassane ne ma pour ma wax paa bi ne ko comme lii amul nangam ak nangam, non, duñu wax loolu. Sénégal yëpp xam nañ ne amul, mais jaratul ñuy wax loolu. Nañ fexe nuñ ko récupérer, nañ fexe nuñ ni jàmm amee.
Lamine.
Waaw.
Man xam nga man ak yow sax presque un an ñu ngi waxtaan ci lii. Wala lu raw un an. Ci diggante man am na kenn koo xam ne dafa bokk ci complot bi, koo xam ne dafa ma woo expliqué ma lu bari. Kooku laa doon waxtaan ak mu enregistré ma. Enregistrement boobu dama ko doon yónnee ak woon ko ni maa ngi waxtaan ak Babacar bu baax. Aji dafa gardé enregistrement bi ba keroog bi mu amee problème ak affaire MC, audio MC, yónnee sama enregistrement. Mais man sama enregistrement li ci neex mooy képp ku mu mës a enregistré ku wax mu loo xam ne dégg ci ma wuti dara loo xam ne damay wuti pour yàqal doomi aadama. Man pour luy defar doomi aadama, luy sauver doomi aadama moo tax a jóg. Man Masamba mais may waxal xam na man sama kër mu Paris, am naa suma lépp Paris. Tey bu dëkk bi doon nekk tey mun naa damay dem sama yoon, mais dëkk boo xam ne sa yaay fa la juddu, sa baay fa la juddu, sa baay denc nañ ko fa, wala sa yaay denc nañ ko fa, say maam denc nañ ko fa, boobu amul dara sax, dëkk boobu da nga koy yëg jàmm. Man bëgg doomi Sénégal bu loru waat, doomi Sénégal bu gaañu waat, réew mi rek ko sonal.
Même Babacar sax doguma la, gis nga doomu aadama, alal du dara, xaalis du tus. Mais tey gis nga tey jii nit ku nekk war nga fexe sa dëkk, dëkk bi nga dëkk, nga am fa bind boo xam ne ci histoire ñu bind fa la ci loo xam ne du doon xaalis. Parce que bu nekkoon xaalis kese, Ndiouga Kébé mu ngi fi, mais kenn du ko tudd ci yenn yi, ci alal rek lañ koy tudd ak keneen ak keneen. Mais tey jii imagine te Sénégal fi mu toll tey, ñun ñii bu ñu xaaree suñu tànk tubéy ba jàmm dellu si, suñuy mamaati maam dinañ toog ne jamono ba mu tollee fii ñii ak ñii dañ doxoon lii. Loolu kese jë moo gën alal, loolu kese moo gën lu nekk. Gis nga aji ñun ñoo ko jur, mais nit des fois nga jur nit te doo niroog moom ci ko. Waaw, ba Alassane xam nañu bu baax, ñun fi ñu dëkk kenn yabuñu, liggéey rek lañ xam, liggéey kese lañ xam. Mais nag nit ki da ngay jur doom mu mel noo xamante ne yow du li nga bëgg, te doo ci mën dara, te doo ci mën dara.
Wala dëgg la.
C'est vrai, Yàlla.
Mas situation baa ngi nii. Alassane moom New York la nekk. Alassane dëkkandoo la ak i papa yi Adji Sarr yi fële ginnaaw raay.
Babacar.
D'accord.
Duñ sax ay dëkkandoo rek, ay mbokk lañ, ndax xam nga dëkk bu yàgg ay mbokk lañ. Lamine bi, comme ni mu la waxee, daanaka ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Waaw, ñoo fowandoo, ñoo defandoo. Lamine bi mu ne cëpp Dakar, dégguloon olof, mën naa la wax man maa ko jàngal olof. Bëre rek la mënoon, comme ni ma la waxee noonu, yàgg dama daan bëre. Gis nga ñii ay xale lañ si problème bi, mais kilifa yi, seen kilifa bi ñu desee, man dama wax ak moom, génn na si te du si wax ndax mere leen. Pourquoi mu mere leen? Ndax dafa xam fu dëgg ji féete, xam cool yi nu mu def, te gëm naa ni kenn du ko si dëgg. Ndax man bi ma ñëwee njëkk a wax ak moom, Lamine moo ne ma: "Ah booy, photo boobu nga gis de, faa bi la." Ndax man dama gis ma ne non, kii du papa Adji Sarr, non, sa ginnaaw la judd, man mi maa ko dem ngénte. Si laa woo seen kilifa bi nga xamante ni moom ak sama papa ñoo jëndandoo même jour kër ginnaaw raay. Ma woo ko, mu ne ma: "Ah, lii de laa leen waxoon si tàmbali ga ba muy xew, mais ñoom peut-être seen xel doy na leen, ñoom ñu dem def li ñuy def. Man nag mënu ma see wax, du ma si wax, du ma si def, comme que ñoom dañoo téye seen kilifteefu bopp." Mu ne comme que yow dëkkandoo nga, te dëkkandoo bu yàgg mbokk la, te moom si boppam tuddee na sama benn, tuddee na sama mag doom, ngir pour wan la rek niñ famille duggante. Si la woote Lamine, wax ak moom ba Yàlla dogal mu jotale ma faa bi, ma wax, ma comprendre affaire bi lu si bëri.
Laa joxoon sama avis. Ousmane mu ne Ousmane, man maa yónni El Malick, mu ne ko demal nga waxal mu Ousmane lii la papa Adji Sarr wax. Ousmane dem, mu ne moom mënul wax parce que mënul wax ndax dafa nekk ci yoon, waaye moom mos a jàppee Adji Sarr dara ndax xam na ni elle est victime. Loolu dafa jeex. Keroog aussi bi ñu dugalee Jibi mu wax même chose, loolu la wax ba suñu egsi ba fii nii. Su kon li Lamine wax nii ba tey tamit man d'accord naa si, ndax li si am solo mooy ñu xam fan lañ jëm, te comme que xam nañ fan lañ jëm, jàmm ji man moo ma gën a préoccupé que leneen lu mu munta doon suñ ko amee. Te man li Lamine wax, xam naa ne Lamine su fekkee ni du wax lu mu gëm, lu mu gëmul du ko wax. Fi mu nekk nii su fekkoon ni lu mu gëmul la du ko, ndax Babacar keroog bi ñu mujjee woote, man boobu laa gëj a dégg Lamine ba tey nii. Ba tey nii lu mu gëm loolu lay wax, lu mu gëmul loolu lay wax. Loolu tax man gëm naa ne li mu wax nii moom la gëm te moom lay def. Léegi man d'accord naa, du jar sax ñuy impliquer l'autre côté, mu moo xam Jibi Gueye day ñëw wala quelqu'un proche ci Ousmane. Yow nga dem foofu noonu, soo demee nga wax ak Lamine. Lamine il est plus responsable que responsable, moo xam moom naka lay def ba objectif bi mu target nii moom mu am ko. Waaw, man li ma gëm mooy amul si àdduna koo xamante yow di nga soxla sa doom, nga soxla jël benn point, nga woo àdduna bi yëpp, nga ne sama doom nii, nga wax li nga si bëgg te doo ko am. Waaw.
Gis nga bu ñu naree woo sa xaar.